Dundam buur Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom, ma jóg ne naataasu ci moom di ko beral way ngërëm. May na ma lool deefu ma ñax, wan na ma lool deefu ma nax, nax ti ma kenn kenn du ma nax. Sama ngërëm raw na xalam. Ki lay digal te du la jay, ki lay dugal te di la jay, boo xelul defoo ku way réccoo ki jooy feeñ ca kanam. Xam naa ndigal, xam naa ndugal, te naa ndigal, te naa ndugal, damay digal duma dugal. Sama mébét aw ndigalam. Ku may digal dafay taxaw, ki may dugal dafay taxaw, tanaa xawal fii bu fi aw. Ki ma gisee la mata xam. Lu ne ci lii ma ne ko jàkk, lu ne cale ma ne ko jàkk, xam la jagul ci ak la jàkk. Ki ma gisee la mataam wan na ma lool, yee na ma jar ba ma ràññee dëgg ki nar jar ti ma kenn kenn du ma jar. Ki ma gisee la mata xam wan na ma lool, dindi na sikk ci sama xol ba duma sikk, duma ragal lu ki ma sàkk. Ki ma gisee la mataam feesal na bët bi ba du gis lu doya yem ci li mu gis, lu ki nga xam ne moom la gis. Ki ma gisee la mata xam feesal na xol bi.
Waa kay, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Su ko defee mbokk yi, yooyu yu am solo la, ñu di ko bàyyi xel, ndax mën naa defar lu bare bare ci gàllankoor doomu aadama bi, ndax nit ki toujours day jànkonte ki gàllankoor. Kooku ci doxinu biddiw dana ciy nekk. Biddiw léeg-léeg day dugg ci barab boo xam ne wala dafay nekk ci fulku war a génn jàllaat ci beneen nadira. Biddiw bi nga xam ne da koy daje mën naa indi ci moom ay coow, mën naa indi ci moom ay jafe-jafe, mën naa indi ci moom ay wéradi, mën naa indi ci moom tayeelu yaram, mën naa indi ci moom diisaayu bopp ak ay metit ak lépp mën na koo indi ci moom. Léegi nag doo xam bari waa ne sax nit koo xam ne mën naa am bàkkaar ci tawatam, jàpp ne moom mi seytaane la, wala moom mi dañ koo liggéey, wala moom mi nangam ak nangam, te fekk na booba sax ci doxinu biddiw rek mën na ci am ay tawat, doxinu biddiw mën na ci am cawarte, doxinu biddiw mën na ci am tayel. Yooyu yëpp day faral di am incha allah. Waaye nag bu fekkee amoo ca ak ràññee, mën nga jàpp ne lu la dal rek da ngay jàpp ne seytaane la, wala lu la dal rek diwa la ko teg, wala nita la ko teg. Yooyu moom toujours dafay tàbbal nit ci bàkkaar, na koy bàyyi xel bu baax. Am na nag léeg-léeg nit danay jëf jëme ci doomu aadama, loolu danay am moom, loolu kenn wérantewu ko léegi, waaye nag bariwut, ndax doomu aadama mbindeefu Yàlla la boo xam ne Yàlla ko aaral boppam. Bariwut lu ko mën a yàq ci sansa sansa. Utilisé woo baatub yàq rek daal di dem ci moom rek yàq daal di wàññikuwaat, kooku moom yombut ci doomu aadama. Moo tax toujours nañuy dalal xel yi bu baax a baax a baax a baax, gën di fagaru ci sunu wér-gu-yaram, gën di xool itam sunu wàllu tabia, gën di xool ci wàllu ilmu nujum bi, ñu gën ci màcc bu baax di ci xool, ndax bariwaane yaram buy faral di diis, wala yaram buy faral di tàng, wala yaram boo xam ne dafay faral di tëju, ñaare ci doxinu biddiw dana koy dikkee léeg-léeg, doxinu biddiw dana koy waral yenn saay. Moo tax bul def lu la dal rek nga jàpp ne diw la, wala lu la dal rek nga ne diw laa xuloolan, wala diw laa waxaloon nangam. Déedéet, yombut. Jumtukaay Yàlla lañ boo xam ne jëfandiku ci safaan yombut. Ku ci bëgg a def lu baax nag yomb na lool, waaye nag nga bëgg a faagaagal jumtukaay Yàlla bii di doomu aadama ci kaw suuf, kooku moom sunu borom subhaanahu wa taala lim ciy seetaan lu néew lay doon. Léeg-léeg nag mu am, waaye du doon toujours, du doon ku nekk itam. Tubaarkàlla, yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, moytu bàkkaaru bi bu baree bari, moytu lu ne ixre yow rek wala sa doom rek nga jàpp ne diw la, wala nga jàpp ne ndax njabar la, wala dañ koo liggéey wala nangam. Li gën a bari ci xeli doomu aadama yi li léegi xeeti njabar, xeeti liggéey, xeet yooyu, te yombewut noonu nag mbir mi nag newuñ du am na, waaye yombewut noonu la ñuy wax. Nañ ko bàyyi xel bu baax, nañu njëkk a delloo sunu xel ci Yàlla rek. Lépp lu ñu njëkk a dal rek ci res yu njëkk ji rek nañ delluwaat ci Yàlla. Asabru inda saddamatil ula, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon nañ fexe ba moytu bàkkaar yi bu bari, moytu njortu yu ñaaw yi, ndax njortu yi tam baaxut. Inna baada sànni ismun, inna baada sànni ismun, Alxuraan bu ko waxee rek dëgg la, te am na ñu koy def. 88 628 19 05 mi ngoog, fu la ci neex jaar ñu jël la ci kaw wala ci suuf. Bu la neexee jaar ci 19 bi, bu la neexee jaar ci 81 08. 88 628 19 05, boo ci jaaree ñu jël la ci kaw ci suuf. Tubaarkàlla, ñu ngi ñaanal bu baax sunu technicien bu baax a baax a baax. Acca, 88 628 19 05, fu la ci soob rek mën nga jaar, wala nga jaar 88 628 81 08.
88 628 19 05, am na ci kaw, am na ci suuf.
Mu dal di may fab yóbbu taal ki ma gisee la mataam sëriñ bi rekk a mata xam tegtal ma yooni njariñam ubbil ma bunti xéewalam burxal ma boo ci ngërëmam ki ma gisee la mata xam ki ma gisee la mata xam tayee ma jar ba ma ni jar fegal ma kor sàmmal ma ngor fayal ma mer fajal ma mar ki ma gisee.
Ngi ànd ci émission wu jataayu asrar. Asrar mooy ay secret wala mooy ay mbóot, te mbóot yooyu dafay làmboo biir alquran, dafay làmboo itam sunna, danay làmboo itam ay tegtal. Mbokk yi, gis nga fi mu ne boo jëlee xasu xay wala sunguf bi, xasu xay ngay jël wala sunguf bi, nga daal di jënd bind faatee boo xam ne da nga koy ràbbalee ko in yàkkaadu. Boo noppee da nga koy def saafara, jël xasu xay bi xooj ci ndox mi, xooj ko ci ba mu yóbbu ci ba yàgg ci, nga jël ko nga sangu ci, sang ci sa njaboot diggante feebari sibbiru yeeg feebari tàngoor yi yaram yeeg feebari yu ndaw ndawaan yépp, danga ci mucc, sa njaboot dana ci mucc. Xasam xay ngay wut wala sungufu xay moom ngay wut, bind faatiha bi jaxase ci wa in yakaadu ba mu jeex, nga ubbee ko basmala, tëje salaatu ala nabi boo man, nga jël sungufu xay bi wala nga jël xasu xay bi nga jaxase ko ci, bàyyi ko ci ba mu yóbbu ci ba mu saf ci, nga fexe sangu ci, sang ci sa njaboot. Kenn du ko naan, kenn du ko naan, waaye dañ ci sangu, sangu ci sa njaboot. Boo ko def incha allahu tabaaraka wa taala, xeeti sibbiru ya nga xam ne day wàcc ci ñenn ñi wala ci xale yi wala ci askan wi, sa njaboot ñi ko def ak ñi nga ko defal danañ ca mucc incha allah. Xasu xay wala sunguf xay moom ngay jël nga boole ko ak moom. 88 628 19 05.
Ki ma gisee la mata xam di ma xamal te duma fit, dolli ma xam-xam bu rafet, dolli ma gëm, dolli ma fit. Ki ma gisee la mataam di ma yaral boppam ma yëg, yar ba ci man ba ma di yëg lu ma yëgul ne lu ma yëg. Ki ma gisee la mata xam wan ma jamono.
Sa doom ji ci biir kër gi te nga bëgg mu gudd fan lool, dund ba jariñ la, loolu kenn ku ne bëgg na ko, muy doom bu góor bi wala muy doom bu jigéen bi. Da ngay bind waylun li kulli humazatin wala nga bind wal fajri ba ci taxaw, nga baamtu ko, def ko téere, nga takkal ko ko ci ndigg wala ci baat, incha allahu tabaraka wa taala. Te sàmmonteeg moom bu baax ci wàllu téere bu réeré nga bindaat beneen defalaat ko, dana dund ba jariñ la, maanaam dana dund, xale bi dana dund ba jariñ la, bi jaawam da nga ko gis incha allahu tabaraka wa taala. Ku am doom ku nekk, addi yaa ngi noonu, addee Serigne Saliou.
Taw lu mu taw ci tooli xol ki ma gisee la ma taxam mu ñor di xam-xam yu rafet, xam-xam yu àndaale ki fit, xam-xam yu dul yooyu rekk ki fit. Ki ma gisee la ma taam sédd na ma xam lu rafet ba duma yër lu lu rafet te duma gis lu lu rafet. Ki ma gisee la ma taxam may na ma déggoog moomi wax ci ay waxi nam yu ma wax, samay waxi nay na mu wax.
Suma anzala alaykum min bahdil xammi amanatan nuaasan yaxsha taifatun xad ahamatum anfusahum yasununa billahi ila axiri l aya. Mbokk yi, suma anzala alaykum, suma anzala alaykum min bahdil xammi, su ko defee rek ay boobu itam nga am gone guy faral di am njàqare lu bare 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 bare. Mbokk yi, toujours nag li ñu lay jox su àggee yaakaar naa war na leer ci sa xel, bu àggul it war na leer ci sa xel, ndax dafay am yoo xam ne dafay am adat al aada diyu dafa am solo lool ci liggéey bi. Du ëpp du yées, su ëppee mën na gaañ boroom ki nga koy defal, su yéesee itam mën na gaañ boroom ci ki nga koy defal. Moo tax aada diyu bi da nga koy respecté bu baax a baax a baax. Su ko defee nag soo ko bindee boole ko ci maanaam ci adat boobu ñuy wax, moom itam da ngay wut ñetti xeeti sunguf yi, ñetti xeeti sunguf moom ngay wut, ñetti xeeti sunguf yi moom ngay wut nga boole ko ak moom. Bu sa gone dee tiit wala mag, gone gi bu dee tiit wala mag moo xam ne dafa tiit di am njàqare, moom itam moo ci gën a gaaw ci dindi ko. Xol boo xam ne dafay jax-jaxal, xel moo xam ne dafay jax-jaxal, wala sax guddi muy tiit, wala mu am problème mu nelaw, wala mu am jafe-jafe dal, Yooyu gën naa gaaw ci dindi ko incha allah. Waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran. Boobu itam gis nañ ne képp koo xam ne amee nga ay noon te tiit ci ñoom ñu liggéey la, wala tiit ci ñoom ñu faagaagal la, jëlal aaya boobu, waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran. Boo ko jëlee incha allah tabaraka wa taala nga bind ko, da ngay wuti dàll càmmañ woo xamul kuy borom. Mbokk yi, adat bi nga koy bind nag 88 628 19 05 day am adat boo koy bind. Su ko defee nag nga boole ko incha allah.
Wal axirina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Samba Diarra Mbay neena, Cheikh Samba Diarra Mbay neena, leer gu Yonent bi la fi def, mu juri leeram ku ko saf, mu ubbi xol bi ba mu waaf, dugal ci xambiri sangam, yow maa lastu na ko laaj nu ne ko.
Mën nga jaar ci 88 628 19 05. Mbokk mi, mën nga cee jaar, sunu technicien yéwénal na lépp tubaarkàlla. Mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Am na sang bu ci doon jaar wala ay sang yu ci doon jaar, waaye dafa amoon gàllankoor. Léegi nag gàllankoor bi deñ na. Mën nga cee jaar, ñu jël la ci kaw wala ci suuf. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk mi, tubaarkàlla, bu fekkee na nga am soxna wala nga am mag wala rak wala baay wala yaay joo xam ne ak déggoo amu ci, déggoo amu ci, te nga bëgg koo noobale seen diggante yéen ñaar ba nga xam ne li ñuy wax mburoog soow ngeen ànd, tubaarkàlla, ngeen ànd ba faw faw faw, kenn du mën a jaar seen diggante, kenn du leen mën a tàqale. Kooku da ngay bind xat saqafaha xubban, yaa suqa bidu xat saqafaha xubban, yaa suqa bidu xat saqafaha xubban. Mbokk yi, xam naa ne boobu moom dara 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 melul ni moom itam ci wàllu jubale wala ci wàllu noobale diggante ñaar. Ni wa alxaytu alayka mahabbatan minni siiwe ak taxawaay bi mu am ci wàllu noobale, ci bëggante ñaar ñoo xam ne noonu itam la yaa suqa bi du xat saqafa xubban, noonu la taxawee moom itam. 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05. Su ko defee émission direct la, boo wootee rek ñu jël la. 88 628 19 05, ñu daal lay dugal ci àddukaay bi, ci kaw wala ci suuf, loo ci gën a taamu rek. 88 628 19 05.
Dëkki feneen palam palam, jafandu leen tey dëgëral, bu leen yolom kuy dëgëral, bu leen ko wax yolomalal, ku yolomal dal yolom. Këla gënal, këla gënal, moo la gënal, këla gënal, këla gënal, këla gënal, moo mata xam, moo mata am. Sëriñ bi gën ki ma gënal, moo ma gënal ki ma gënal, te moom ki gën ki ma gënal, am ko moo may mayu yaram. Jaayante naag moom ba ma tal bitee ki biir ku ma ci tal, moo ma ba kenn du ma la jël, xol bi la fab joxu xolam. Shay'un min xasaa'isihi min yawmi alastu bi rabbikum ila waqtihi. Cheikh Samba Diarra Mbay neena, Cheikh Samba Diarra Mbay neena, waxtaan na ma ak moom ba matal waxtaanu xol wu ngeen yëgul, bu ne mu tabbi sama xol mu yombal.
Bu fekkente ne itam nit dalay wax ab safaan, maanaam nit ki dalay wax safaan ba fu mu toll, wala nit ki dalay xeex fu mu toll, wala nit ki dafa bëgg jiitu la, moom jaral na ko lu nekk, wala sax nit ki dafa la bañ, da ngay fexe ba am adadu turam, adadu turu ki la bañ, moom ngay fexe ba am adadu turu ki la bañ. Bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla mën naa soppi xolam mu jublu la, Yàlla mën naa soppi xolam ngeen juboo. Su loolu amut it, mbañeel ko moom bu naree continuer, moom mën na wuute fee, mën na ko wuute, mën ngeen a bañ a bokkati dëkk, wala ngeen bokkati tund, wala ngeen bokkati réew, incha allah. Su Yàlla namee ci moom nag, day daal di soppi ak njub, day daal di soppi xol ba rek, ngeen daal di bëggante. Mbokk yi, loolu tubaarkàlla des na ko liggéey, des na ko liggéey ci adadu turu sa noon, ci adadu turu ki la bañ, wala adadu turu ki nga xulool, wala adadu turu ki nga xam ne jàpp nga ne kii kat bëggut sa avancement, nga jël adadu turam, Incha Allahu tabaraka wa taala, lépp luy xeetu noonoo bu ko bàyyiwut dana génn, da ngeen sore ba faw, te sore ga moom moo koy indi. Yow mi ko def, Yàlla da la ci musal, incha Allah. 88 628 19 05. Ku ci am noon rek bu la jaaxal lool, wala noon boo xam ne bëgg nga mu sori la lool ba faw ci dëkk ak dëkk wala ci réew ak réew, déggante sax dootu leen ko defati. Fexeel ba am adadu turam rek, adadu turam, incha Allah. Ki la noonoo nag du caage nag ku ne lañ ko mën a def, waaye ki la noonoo te yow ëmbaloo ko benn ay yiw rek nga ko ëmbal, jàmm rek nga ko ëmbal, waaye moom noonoon na la fu mu toll bëgg lu la yàqal, bëgg loo xam ne itam doo ci jëriñoo. Tubaarkàlla, soo ko defee rek ut adadu turam, kooku moo ci gën a gaaw, incha Allah. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ki day laajte mu ne moom dafa am yoon wu mu jàpp. Yoon wi nag, macha Allah, kilifa gi yoon wu baax la, yoon wu neex la, yoon wu mucc ayib la. Xam naa na nga ko dem, amul benn gàllankoor booy def itam. Xam naa boo bëggee sax mu gën a neex, da ngay génne sarax. Sarax bi nag, da ngay jënd lu mat juróomi picc, juróomi picc, picc yi njanaaw yi di naaw, bu mu ci doon baax na, bu dee picc bu ndaw baax na, bu dee bu mag baax na. Nga ñaan sa soxla rek, bàyyi leen ñu dem. Loolu rek mooy sarax bi. Jëndal juróomi picc yoo xam ne da ngay ñaan sa soxla rek, bàyyi leen ñu dem. Incha Allah tabaaraka wa taala, da nga dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm.
Laa di woo ku dib alhaaji maa la woo boo léegi cheikh ku ma ci woo na ni labbayka mbaanaam di leen yëgal kii ma fi gis te kii ma gis ku ko fi gis tàndul ak moom ku ko gis gënu fi mbaasaful xorom ne ngeen ma laaj ki ma fi gis sangub jamono laa fi gis dal leen di ànd ak ki ma gis bu kenn déglu mu turam. Seyxu Seexi Ahmada kii maanu tegtal Ahmada te di fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir këram. Seyxu Seexi Ahmada, Seyxu Seexi Ahmada kii maanu tegtal Ahmada te di fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir.
Soo defee 88 628 19 05 mbaa nga def 88 628 81 08, su ko defee rek ñu déggante ci kaw wala ci suuf. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Aaya bu am solo la. Waradallahu allazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran xul kafa allahu muminina xitaalan wa kaana allahu xawiyan asisa. Boo ko jëlee rek, aaya boobu mën na défendre ci wàllu noon, mën na défendre ci wàllu bañeel ak ci wàllu gàllankoor yi nga xam ne dafay dal doomu aadama tey jóge ci beneen doomu aadama. Ndax léeg-léeg loolu day am, da ngay gis koo xam ne dafay am duuful yaqiin, jaral ko lu ci nekk digganteem ak moromam, waaye aaya boobu mën naa sangewu. Gis nga li muy tekki sax, bu fekkoon xam nga ko ci alxuraan, loolu lay tekki. Yàlla dafay delloo yéefar ya ñu ànd ak seen mettitu xol, ànd ak seen mer. Loolu itam noonu la lay aare, ni mu aare woon jullit ya bu njëkkoon ba muy wàcc ca Màkkatal Mukarram wala ca Madinatul Munawwar, noonu la lay aarewaat yow mi nga xam ne def nga ko. Soo ko defee nag, da nga koy boole ak ay aadaat yoo xam ne moom nga koy jaxaseel, door di ko sangoo wala door di ko jëfandikoo. Léegi nag mbokk yi, mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 mooy jaarukaay bi. Su ko defee rek, loo bëgg ñu leeral la, ñu leeral la ko, incha Allah. 88 628 19 05.
Wii waxtu yow lañu fitin, yaay tinu yaa fi kuñu tin, tinu fi kuy fekkew tagam. Buur Yàlla yow la wàcce tey, yaa hatte mbiri ba fi tey, sàmmal njaboot gi ku la fi fase du say giiru dundam. Ku déglu lii na xam ne lii Yàlla ko def, ku fekke lii te du far du mooyu lii, defu ko kenn muy boppam. Gumba gu nangaaral taxul mu gis Badar ba tey gisul jantu njaloor bu ñu wuril yoor yoor mu jàkkarloog jëm. Te gumba nag ba gumba jee, gumba ci xol mooy wax du jee. Yàlla nañu am gis bopp du jee ci bëti xol ak yu kanam. Buur Yàlla mooy wane bu kenn defe ni boppam a ko wan, gis gile ab cër la boon. Buur Yàlla moo joxe maam ku fekke kii te fekki kii, texe ne fii ba feete kii.
May la bu Yàlla maye kii des naa ña des ànd ak ña dem. Xut bu samaana ngi bu mat, jóg leen naat di yeyi mat. Ku jéem a gàntu nañi mot di wey te xamtil fu mu jëm.
Adiya Bamba ko jago, ku def ni moom di ko jago, ku ko deful
bu ko dogo bay mu atee mbiram. Adiya Bamba ko jago, ku def ni moom di ko jago, ku ko deful bu ko dogo bayil mu atey mbiram. Li tax hadiya moo ko moom laay bëgg a wax te mooy boroom, moo ko jagoo di seen moroom. Ne leen gannaaw mu ne kanam, yëf la ca biir ak li ñu gis, te li ñu gis moo li ñu gis.
88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokki, sabisma rabbikal ala moom itam am na benn wala ñaari baat wala aaya bu nekk ci biir. Moom it mën naa yëkkati nit lool ba ca kaw, comme war a faanaahu makaanan aliyan, ni muy yëkkatee ak ilayhi yasadu kallimu tayibu ak yaa ayyuhal lazina amanu izaa tadaayantum, ni muy yëkkatee nit. Ñaari baat yooyu wala aaya boobu mi ngi ci biir sabisma rabbikal ala. Waaye moom nakk lay àndal, nag da ngay wut nag am loo jël ci moom, boole ko ak moom, nga def ko. Boo ko defee suul ko ci sa kër. Kër googa yow mi nga xam ne yaa ko def, waxuma la yow de, waaye waa kër ga sax danañu tiim, danañ yëkkatiku lool. Te li ciy firndeel mooy bariwaana kër goo gis borom kër ga ñu respecté ko, Yàlla jox ko am koom mu baree bari, Yàlla def muy dimbale, Yàlla def itam nag mu bëgg doomu aadama yi. Niiw na njabootam bu ñu amul taxawaay bi mu am moom it. Loolu niiw na, niiw na ci kër. Dem fekk góor gi tegu ci yoon di dimbale am waaye njabootam ñu suufe lool. Loolu yombut a gis, loolu yombut a gis. Moo tax ma ne la soo ko defee nga jël aay boobu ci sabbisma rabbikal ala, wala nga jël ñaari baat yi nga def ko ci nag. Ci wàllu nag lañ koy def, nag mooy nag yi di wëtt ci àll bi, moom lañ koy def. Xam naa ku koy def ku nekk nag da ngay fexe am nag rek bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala. Ni nga kawee kër ga ko fay yeewoo, ndonte surga la sax, noonu lay kawee, noonu lañ koy bàyyee xel. Mbokk yi, li ma lay wax firnde bi yomb naa seetaan, yomb naa gis lool ci biir nit ñi. Képp koo fi gis rek muy dimbale, mu am taxawaay bu mag a mag ci jaam ñi, kooku boo ko dee seet ba ci biir njabootam, dañ leen di respect, dañ leen di bàyyi xel bu baax. Te loolu ñaare ndimbalul sunu borom mi ngi ci, waaye itam ñaan mi ngi ci. Bu fekkee yaa ngi ñaanlu, yaa ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax ci tegtal yi ñu lay jox, na ndimbalul sunu borom amee ci loolu, liggéeyu waajur amee solo ci loolu, noonu itam la ñaan amee solo ci loolu. Da nga gis koo xam ne waajuram day liggéey bu baax, gis koo xam ne sunu borom da koy dimbale bu baax, waaye day am côté boo xam ne dafay xaw a na sax, maanaam dafay xaw a sàggan. Bu boobaa ñaan dafa des ci moom, dafa des ci moom. Waaye su góorgóorlu woon tuuti rek, gën a mucc ci cat, gën a mucc ci làmmiñ, gën a mucc ci pexe noonu, Yàlla mën na koo jotale mu récolter la waajuram liggéey, muy liggéeyu ndey boobu ñuy wax, la waajuram liggéey wala la nga xam ne moom la liggéeyal sëriñam pour mu mën caa jot. Loolu itam ñaare ñaan mën na koy tàggante. Lu ci tag rek ñaan mën na koo tàggante, ndax nit saa yu fonkee ak jaamu Yàlla rek lu bare bari dana ko yomb, waaye saa yu sàgganee ak jaamu Yàlla rek lu bare bare bari mën na ko am ba noppi te nam cay jote du nekk lu ko gënal. Ndax wërsëg moom da nga si jot, waaye anam wa nga koy jote ndax dana la gënal wala du la gënal, kooku mooy mbir mi.
Fukki barab ma teg ca benn, fu ñu fa tol maa la gëm. Bakkan bu dee tàggoo di waaj, saafara de ñàkki galaaj. Soppe bi yow la ñu falaaj, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Buru di xar-xarle badal, malaaka si di bégal. Sëñ Bamba yow la ñu àndal, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Buru rocci ko banaaw, jama sama wane gannaaw. Soppe bi yow la ñu faaw, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Bu ñu ñoree yaram bi rob, ruumaan di jaas dundu du rob. Sëñ Bamba yow la ñu fa ngëp, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Bu ñaari gaaya nee jaleñ, di laajte neex nga ni jaleñ, bégal nu mbég moom dootu deñ.
Boo ñëwee ci wàllu chiffre que tey boo jëloon tey Muhammad da ngay daal di am 99. Kooku bu fekkoon ne da nga koy adat di wàcce di ko màndaxee ci wàllu tabiatul arba yi, muy anaasir arba yi, Da ngay fekk mu taxaw taxawaayu naari yu. Su fekkee jël nga tur bi kese kese rek, boole woo ci tur waajuram, bu boobaa naari yu lay daal di taxawee. Su fekkee waajur wi ñëw na nag, mën naa wute ci wute nag waa ñaari waajur, ndax kee mën naa nekk Muhammad ibnu Amina, kee mën naa nekk Muhammad ibnu Khadija. Su ko defee nag, soo jëlee ñaari tur yi, turi seeni yaay ak yooyu, moo tax yenn téere yi ci noonu la ñuy seete tabia yi, ci noonu lañ koy seete taba yi. Bu ko defee nag, kooku nekk 99 boobu, soo ko dee wàññi moom dafay daal di def benn neuf rek moo ci mujj des. 99, soo ko dee wàññi par neuf, dafay mujj nekk benn neuf. Su ko defee, bu dee ci tur bi kese kese rek, da nga koy daal di dugal ci tabaylaat baay, mu jox la naari yu, naari muy safara, biddiw bi daal di taxawee samsu. Moo tax gis nga ko, ceet gi dafay daal di gaaw a ñëw, amul fenn foo koy ràbb wala foo koy laax. Waaye bu fekkee nag dafa nekk ci tur bi wala turu yaayam, su boobaa da nga koy tasxiir, maanaam boo ko tasxiir di ko wàññi par 12, par 12, par 12, bu desee 12 rek, tabaylaat baay day ñëw quatre fois, maanaam day ñëw ci ñeenti kër: benn, ñaar, ñetti, ñeent. Yooyu da lay génneel tabaay yi. Nga defaat juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, mu génne la tabaay. Nga def juróom ñeent, 11, 12. Gis nga ko, mu taxaw ko ñetti xaaj yoo xam ne benn bu si nekk dalay waxal nit ki lu mu doon ak ay mbiram. Ñëw nag ci biddiw yi, mu taxawee biddiw samsu. Gis nga ko, samsu boobu lay taxawee, nekk dimanche diggante 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures. Gis nga, boo déggee saatul ula ci lay ay rek, am na ñu ko mën a ñu ko mënta trouvé ba tey. Saatul ula, am na ñoo xam ne trouvé wuñu lan mooy saatul ula, waaye ñun bokk nañ ci ñi teel a trouvé saatul ula. Saatul ula mooy waxtu njëkk wi. Waxtu njëkk wi nag dafay am date ci wàllu heure montoor ci lay am, waaye bu am na noo ko jëlee rek, bu soo Yàlla da nga lekk guddi ko ba mu jeex te sa bëccëg du jeex. Am na noo ko jëlee itam, da nga lekk bëccëg ba mu jëm ba mu jeex ba dugg ca guddi ga, waaye te fekk sa bëccëg du jeex. Yooyu moo tax saatul ula jara taamu pour xam ko dëgg-dëgg lan la. Léegi nag définir nañ ko ba siiw na ci lu bare bare bare, bokk nañ ci ñi ci njëkk a traduire, ndax saatul ula dafa nekkoon loo xam ne lu lëntoon la na. Am na ñoo xam ne une heure lañ koy jàpp. Ba tey jii may wax ak yow sax, am na ñoo xam ne une heure lañ koy jàpp. Saatul ula, buñ la ko waxee da ngay jàpp ne une heure la, waaye déedéet. Saatul ula, boo delluwaatee ci ñiy jàngale tabaayul arbaa yi, dana la ko leeral lan mooy saatul ula. Waaye fi mu ne bari waa na kuy koo koy laaj tey mu ne la une heure la, une heure la. 88 628 19 05. Loolu dafa am solo loolu, ràññee gi da am solo, ndax mooy tax boo seetee ci wàllu ceetu tur rek, tur kese kese ci wàllu biddiw, doo si juum. Rawatina nag boo seetee ci tur ak turu yaay, doo si juum aussi. 88 628 19 05.
Xawnuka yaa muin wa bika nastain hazihi alxasidatu alxaj.
Boobu mooy numéro bi nga xam ne bu saa boo ko fëggee danaa la jël ci kaw wala ma jël la ci suuf, mooy 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ci kaw am na, ci suuf am na. Bàcc Diouf, maa ngi lay ziare bu baax, di ziare sëñ Moussa Faye ak njaboot gi yëpp, di ziare soxna Nogay Ndiaye moom itam, di ko ñaanal xaar Bamba fanu gudd wu ànd ak wér. Yàlla na Yàlla defal ko ko, defal ko njaboot gi yëpp. Soxna Nogay Ndiaye, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi diine, jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam. Koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol, dëggali wax, jagali jëf, te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm. Mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen. Te lii ma wax du waxi neen, lii wayu xutbu la du neen.
Ba tey itam boo dellusiwaatee ci wàllu adat, nga xool ci Moustapha. Moustapha mooy ku ñu tànn, Muhammad mooy ku ñu sant, Muntaqa mooy ku ñu tànn aussi. Moustapha mooy ku sell, Istafa, Istafa, Mustafi. Léegi nag booy xool da ngay gis tur bi dafay taxawee fii, dafay taxawee 100, 189 lay taxawee fii, 189, 199, 199 lay taxawee foofu. Moustapha 60 40 mu nekk 180, nga ne sa mu nekk 100, mu nekk 180, 180 nga plus 10 mu nekk 190, plus 9 199.
Loolu lay taxawee. Mi ngi noonu kon. Lif gu dog gi da nga koy bàyyi, tubaarkàlla. Bu fekkee dafa am ci kaw yana rek Moustapha bi da nga koy bàyyi. Bu fekkee amu ci itam kasaalika noonu la. Kon 199 lay taxaw. Su ko defee boo ko tasxiitee 9 rek moo ci daal di def. Nga ñëw ci ba tey itam Muhammad 99 lay taxawee, 99. Nga ñëw ci ban turaat nga ñëwaat ci. Waa kay, nga ñëw ci Amina. Amina moom it day nekk 90, 95, 95 lay taxaw foofu. Amina 95 lay taxawee foofu. Dafay am 1, am 40 mu nekk 41, am 5 mu nekk, am 50 mu nekk 40 ak 50 mu nekk 91, nga indi 5 mu nekk 96. Amina 96 lay taxawee moom itam. Boo ko doon tasxiit tey da ngay dese 5 rek, 5 moom ngay dese boo ko tasxiitee ba noppi. Mbokk yi, wàllu calcul ak wàllu lim dafa am solo lool ci wàllu seet. Soo ci juumee benn chiffre rek, benn chiffre rek, sa ceet du génn. Wala kii da nga ko moomale ceet gu moomut, kële nga moomale ko ceet gu moomut. Loolu li koy sabab mooy juum ci chiffre. Nga benn nga manqué si sa chiffre wala nga ëppal chiffre. Loolu kuy seet ku nekk nga di ko bàyyi xel, di ko baamtu, di ko baamtu, di ko toppaat, di ko xool li ngay calculer ndax jub na wala jubut.
Xanaa na meel gu ma namu sama ñoñit duñu ayib, man ak ñoom duñu layib. Sëriñ bi moo dajale yëpp, beral nu cër bu nu gërëm. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am. Li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am. Li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis. Te ku ko gis ne ku ko gis, ne ku ko xam ne ku ko am. May na ma lool danaa ko wax, may na ma lool duma ko wax, may na ma lool man mu ko wax. Ak ba ko ñaani kaafiyam man Samba Dia.
Waaw kay, sëñ Ali Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax, ma nga foofu ci Italie, topp émission bi, di ñu bàyyi xel bu baax a baax, di ko ñaanal, di ñaanal njabootam bu baax. Alburi nekk fële ca Maroc, moom it gëj nañ koo dégg lool. Xam naa képp koo xam ne yaa ngi dégg siyaar bi rek nga xamal ñu ko ne ko dëgg gëj nañ ko dégg. Ñu ngi koy siyaare bu baax mook soxna Khadija, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax. Moom moo ñu boole woon ak soxna Khadija moom Alburi, waaye ñoom ñaar ñëpp gëj nañ leen a dégg, ñu ngi doon yëngutoo woon foofu ci Maroc. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, yàlla na Yàlla defal leen ko, defal ko bépp ab jullit. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Soo ci jaaree rek jombule des na mën a déggante déggante gu leer. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ñaanal jàmm, yàlla na Yàlla defal la ko, di la siyaare bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Moustapha Fall di siyaare bu baax njaboot gi ak maam Cheikh Ndaw, maam sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud, ñu ngi koy ñaanal bu baax njaboot sëñ Cheikh Khady Gueye. 88 628 19 05.
Làmmiñ ñi dal di ko gërëm, ma far jofal man di ko way, di barkeeloo ka di ko roy. Ñi way ba daane ku ko way ak ku wayul ñu ne wedam. Lu ma wax ak lu ma waxul wuute ga fes na nëbbuwul. Tey ba fi tey danaa fesal lu doy xam ci ay wayam. Danaa xamal xamul mu xam, xamal ku xam mu gën.
Waa kay mbokk yi, bu ko defee rek baat bi ñuy wax asabru, asabru am solo lool ci doomu aadama bi, mu war ko bàyyi xel bu baax a baax baax, ndax lépp lu sotti baat boobu rek moo la sottal. Lépp loo xam ne itam dafa naax saay wala dafa nasax, ci baat boobu rek la bàyyi ko. Nit ki nga xam ne mën na ko, mën na muñ, ak ki nga xam ne mënta muñ. Dañuy wax ne asabru inda sadd matil ula, res ju njëkk ja, noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Nee na res ju njëkk ja rek ca la lépp di feeñ. Su fekkee muñ kat nga, da ngay gaaw dellu ci Yàlla muñ. Su fekkee nag doo muñ kat, nee na da ngay gaaw dellu ci seytaane, wal iyaasu billah. Moo tax mu ne asabru inda sadd matil ula. Te bari waa na nit ki lu muy xañu, lu muy ñàkku, jàpp na ne ñàkk na ko, fekk ñàkku ko, waaye da caa àggugut. Ndax ku nekk am nga étape booy toll. Kenn ku si nekk say mbir dafay dox ndànk-ndànk. Mënoo fexe nag ba mu daw te warta daw, mënoo fexe itam ba mu gaaw te warta gaaw wala yéex. 88 628 19 05, 88 628 81 08 mooy jaarukaay bi. Képp koo xam ne rek jaar nga foofu, Yàlla mën naa dogal. Gis nga ko kon mbokk yi, booy xool sabrul ayub, sabrul ayub nekkoon na sabru bu am doole, sabru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moom itam ba mu nekkee ci waa ahlul kufaar yi foofu ci Màkkatal Mukarrama, lu nekk daj na ko, lu nekk mas nañ ko génne sax yóbbu ko mu dem ci benn dëkk bu ñuy wax Taïf. Waaye ba mu fa demee ngir ñu dimbale ko, ngir ñu aar ko, ñoom dafa mel ni fala noon ya gën a bare. Ndax xam ngeen nañ def, dañ ko booleeg seen kilaab ya, boole ko seen dof ya, boole ko seen xale ya, di ko sànni ba nàccal ay yelam, wëlbati ko dëppaat nag ci benn garab boo xam ne wax nañu garab la goog dafa doon def ay ñaan wala wakilu ci boromam subhaanahu wa taala, gën a delluwaat ci boromam. Gis nga it yonente Yàlla Ayub, moom itam sabru moo ko may li moom, ndax toll woon na jamono boo xam ne mbir mi diisoon na lool ci yaram, mbir mi nekkoon na lu garaaw mujjën ci wàllu degare feebar ak yu demee ne ko noonu, ndax koo xam ne da nga dem ba sa yaram am ay sax, am lépp loo xam ne xeetu dëtt la ak yooyu, dema dem ba yaram bi boo ko xoolatee li nekk fii da nga koy gis fële, maanaam sa bët day jàll fële, waaye lépp muñ dafay tax suñu borom delloowaat ko ko, delloowaat ko ak njabootam lépp, wala mislahum, bu du njabootam mislahum, comme ni ko Alxuraan waxee rek. 88 628 19 05. Te loolu ñu amoon du jaas benn yoon. Képp koo xam ne rek yaa nga ca tànk ya, waxuñ nekk kenn ku nekk mën nga lañ mënan, waaye déedéet, boo jaaree ca tànk ya rek suñu borom dalay gàttandu, ndax lu baax moom saa boo jaaree yoon wa rek dafay mel ni dañ lay gàttandu, yombalal la ko, dimbale la ci, ndax da ngay dem ba am sentiment ci ne man ka ndekete lii ma nekk wala lii ñu ma defal mbaaxu Yàlla la, waaye du sama liggéey. Loolu mboolem ku jaar ci yoonu mbaax rek da ngay dem ba am yëg-yëg boobu ci sa xol, am yëg-yëg boobu ci sa xel. Moo tax tàmbali am solo lool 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 lool, waaye nag xayrul umur xawaatimuha, boo tàmbalee na nga tàmbalee woon, seetal lu yem rek nga gàddu ko, na ko sëñ Abdou Lahad Mbàkke doon waxe rek. Mbir mi daal na mel ni ak mat rek, ñu di ko lang-langee fu ñu jëm jëme ko fa, lu mu tuuti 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 te nga saxal ko rek, bu yàggee sunu borom dana la ci defal ndam, dana la ci defal la nga bëgg.
Dëgg ki nar jarti ma kenn.
88 628 19 05, foofu ngay jaar ci kaw wala ci suuf, 88 628 81 08.
Sama xol ba duma sikk, duma ragal lu ki ma sàkk, ki ma gisee la mataam feesal ne bët bi ba du gis lu doye yem ci li mu gis, lu ki nga xam ne moom la gis, ki ma gisee la mata xam feesal na xol bi ba du xam lu doye yem ci li mu xam, lu ki nga xam ne moom la xam, ki ma gisee la mataam doylul na xol bi ba du raf jëm ci leneen lu ko saf ci biir.
Ilayhi yas'adu kalimu tayibu wal amalu saalihu yarfauhu. Boo ko jëndee, jëndaale sa tàndarma bu bare bare bare, lu mu gàtt gàtt nga am ci 3 kilo tàndarma. Moom dañ koy def saafara ci adat bi nag, waaye adat bi nag ci nga koy bind. Soo ko bindee nag da nga koy def saafara. Soo ko defee saafara rek nga xooj ko ci, fanaanal ko ci wala nga yendal ko ci bu bët set. Moom it baax na ci ubbikaay képp nit koo xam ne da nga tëju, muy ku mën a doon rek, wërsëg wi xaw am yéex yéex wala mu xaw am taxawaay. Soo ko defee, Yàlla subhaanahu wa taala dana ubbi sa wërsëg ba mu yaatu, ba nga xam ne ñëpp dana ci xaj, wala yow ci sa jëmmi bopp da nga ci am njëriñ, da nga ci am loo xam ne da nga xam ne lii du sa coobare bopp, waaye lii yaa ngi ko amee ci ubbikaay. Ilayhi yasadu kalimu tayibu wal amalu saalih yarfawu. Inna haza la risquna ma lahu min nafadin. Kooku itam noonu la amee wàccuwaay. Inna haza la risquna ma lahu min nafadin. Kooku da nga koy bind, jëfandikoo ko ci sa wàllu yaram moom it.
Ki ma gisee la ma taxam may na ma wóolu ki ma moom, xiir ma ci moom gi mu ma moom, biral ma moom gi mu ma moom. Ki ma gisee la matam biral ma sañ-sañ ba mu sañ, bitee ki biir moo ko fi sañ, te kenn du sañ li mu fi sañ. Ki ma gisee la ma taxam biral ma saayir sa bu wér, biral ma baatin ba bu wér, ne ma lu dul lii du lu wér. Ki ma gisee la ma taam ni ma yëkkat yor ci loxoom, di ma xamal lu di soloom, di bàyyi ci wetin ma di doom. Ki ma gisee.
Anasirul arbaa dafay taxawee ci tubarkàlla natahama nuun taa alkubeer miim. Natahama nag booy xool dañ ko ab tënk la, waaye dafay jàpp ñeent yoo xam ne day ànd ak doomu aadama ci ñeenti tabiaat yi, muy suuf, muy ngelaw, muy sawara, muy ndox. Bu dee safara, kooku wax nañ ci ay melokaan, ay sifa yu baree bari, ay sifaat yu baree bari. Bu dee ngelaw bi moom it mënees na wax nañ ci ay sifaat yu baree bari.
Bu dee turaab yu noonu, booy xool fi ne li ëpp sens ci ñaari way dencante mooy kii nekk hawaay yu, kii nekk naar yu. Beneen bi itam mooy kii nekk maay yu, kii nekk turaab yu. Kon bu ko defee arbaal anaasir yi daal di jeex. Waaye ci kan moo war a nekk naar yu ak kan moo war a nekk maay yu, ndax contraire bu nekk rek mën nañoo nekk ci wàllu sëy wala ci wàllu jëflante, da ci am yu ci gën. Gis nga ki nekk hawaay yu, bu fekkee moo nekk jigéen ji, ku góor ki nekk naar yu, booba lay gën. Bu fekkente ne ku jigéen ki itam dafa nekk maay yu, ku góor ki nekk turaab yu, ba tey itam boobu moo gën. Waaye ba tey dana dellusiwaat ci ñaari naar yu, ndax mën nañoo ànd. Xoolal adat ba ba xam adat ba lan mooy des. Ñaari turaab yi ndax mën nañoo ànd, xoolal adat ba lan moo des. Waaye seenu ànd moom laa xayra fii. Bu fekkee ci tabiya rek ngay seet, ngëneel la bariwut. Ngëneel li ci gën daal mooy comme noonu ñu la ko waxee rek, safara ngelaw, ku góor ki taxaw taxawaayu safara, ku jigéen ki taxaw taxawaayu ngelaw. Nga xoolaat itam ba tey ci niñ ko waxee ci turaab yu ak maay yu, ku góor ki taxaw taxawaayu turaab yu, ku jigéen ki taxaw taxawaayu maay yu. Yooyu itam day am solo lool. Su fekkee loolu mënta nekk itam, contraire ba mën na nekk. Comme ça tey ku jigéen ki nekkoon naari yu, ku góor ki nekk xawaay yu, boobu baax na ba tey. Bu dee ku jigéen ki dafa nekk turaab yi, ku góor ki nekk maay yu, ba tey itam baax na, contraire boobu it baax na. Waaye ñaari xanaasir, ñaari unsar yoo xam ne dañoo bokk lépp, kooku moom ñaari boo xoolee chiffre ba sax la muy déggoo du bari. Waaye su déggoo itam baax na, ndax dañoo gis ne am na ay way yoo xam ne wa in rumta taswijan faqul ismu ko wa ismu man turid wa tusxitum tisa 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 wa in fa in baqiya, bu ñëwee ci fa in baqiya waaye kooku xayrun la wax. Bu desee alkubeer muy 5, kooku xayrun la wax. Bu desee 7 moom it chiffre rasayin, kooku itam baax na. Bu desee chiffre 8 muy chiffre xaaloon, kooku it baax na. Bu desee 9 mansour lay doon. Bu desee salaasa muy chiffre jiim, kooku mansour lay doon. Bu fekkee dafa des arbaa mu nekk chiffre deel, kooku itam mansour lay doon. Bu fekkee dafa des 6 mu nekk chiffre waaw, kooku itam mansour lay doon. Yooyu yëpp ngàntal lay doon. Boo ko xàmmee wut nag, mën na laa indil jafe-jafe ci sa wàllu dund, mën na laa indil jafe-jafe ci sa wàllu wërsëg.
Ci bub cofeelam dafa fees ci man di fokki ak yees ci sama xol ba dootu rees. Ki ma gisee la ma tam moo tax ma def bu ma nee gees ci sama xol baa mu ne gees sunu diggante ne depees. Ki ma gisee la ma taxam di ma xamal te duma fit, dolli ma xam-xam bu rafet, dolli ma gëm, dolli ma fit. Ki ma gisee la ma tam.
Tubaarkàlla, mu mel ni waxtu bi mi ngi jëm ci jeex. Képp koo xam ne rek bëgg na tàbbi, mën na tàbbi foofu. Ñu jël benn auditeur ba ñaari auditeur, bu ko defee rek yëkkatee ko jataay bi. Su fekkente ne ba tey amuñu benn auditeur wala ñaari itam, ñu daal di ñaan rek ba ëllëg. Xam naa samedi ak dimanche lañ fi teewaat, incha allahu tabaaraka wa taala. Bu jotee dana ñëw ci émission tànn sa njariñ, muy am samedi ak dimanche. Tey jii ñu ngi woon ci jataayu asraar. Xam ngeen biig doon nañ ko amal fii ci télévision Baol Média FM, rajo télévision Baol Média FM. Ñu xëy dafa ko yóbbu suba, yóbbalu suba, mu nekk émission jataayu asraar, incha allahu tabaaraka wa taala. Kon ñu taaxeelu foofu rek auditeurs yi, su ko defee ñu door a yëkkati jataay bi, yaatal Baye Mor Basiran wa Nasiran. Bala booba itam des na leen jox suñu numéro yi téléphone. Ku ci yittewoo itam, boo ci jaaree itam, lu ci war rek des na la ko wax, ndax bu dee seetuk téléphone daa am lu ci war. Loolu moom yaakaar naa ne siiw na te ñu bare bare xam nañ ko. Kon ñu su ko defee ñu daal di ñëw rek jéem a tàggatoo.
Ma gis lu rafet ki ma gisee la ma taxam may na ma déggoog moomi wax ci ay waxi nam yu ma wax samay waxi nay na mu wax ki ma gisee la ma taam may na ma déggoog moomi wax ci ay waxi nam yu ma wax samay waxi.
Ñaari numéro yooyu boo ci jaar rek des na la jël ci 88 628 81 08, 88 628 81 08 wala 88 628 19 05.
Ki ma gisee la ma taxam wax na yeneen bi la mu doon mayin ma wax ko li mu doon moom it mu def ma li ma doon. Ki ma gisee la ma taam nee na yeneen bi yow a yow mayit ma naa ko yow a yow.
Bu ne ko yow ma ni ko yow, ki ma gisee la mata xam. Buur Yàlla may na maw kañam, ma di xasanam fu ma jëm, di tarjumaani làmmiñam. Ki ma gisee la mata li le du fuukare ci man, dafay ngërëm lu war ci man, te may gërëm ki gën ci man. Ki ma gisee la mata xam. Mayam yi yaana du nu xul, cofeel gi réew na sunu xol ba du gi reenam sunu xel. Rootul lu dul wanew taggam. Am na ci yooyu dunu ko wax, am na ci yooyu nun mu ko wax, ak ba ko ñooya moonu wax. Lay daggi xol tey dolli gëm, wuutu na saaba ya ñëwey, ca la bokkoon te mujj wey, fab nu nu ànd ak moom di wey, dana nu wey fi kanamam. Da koo jëkkal far ko mu jël, muy kun mu jël tey kun jëkkal, taal bu fayul la far jafal, daay bu mënee fuluk fayam.
Waaw kay, su ko defee bu dee da ngay dàq lépp luy lore ci sa wàllu kër, waaw yi, waaw, sitta waawaatin la ñu wax, sitta waawaatin. Bu fekkee luy lore ci sa kër la, lu mel ni jiit wala jaan wala xeet yooyu yëpp, na xam ne daal bëggoo mu ñëw fa moom, mu ñëw ci yow, da nga koy bind. Boo ko gisee watit wi rek, bu dee jiit ju dem la nga gis watit wi, da nga ko ciy bind. Bu fekkee jaan ju dem la nga gis watit wi, da nga ko ciy bind. Bu sooy sunu boroom dana faatu, dootu fa ñëwati ba mukk ba mukk ci kër, ci wàllu kër. Bu fekkente ne itam da ngay dàq yooyu lore, xasaraat yooyu lore, wala xayatu yooyu di lore, jaan yeeg yooyu, bu amee sungufu fuuf, fuuf itam mën na ko dàq foofu. Barab bu muy faral di nekk rek, nga jël fuuf nga suy ko fa, bu soobee sunu borom dootu fa ñëwati. Loolu itam dana dàq xeetu jiit wala xeetu jaan yoo xam ne dafa lay sonal ci sa wàllu kër wala sa wàllu place wala yu mel noonu. Boo nekkee ci place boo xam ne daf leen di jege lool, dañ fay faral di ñëw, saa yoo xëyee boo ñëwee gis watit yi ak ñoom seen, te loolu bari na fu muy faral di am, nga xam ne saa yoo xëy see ci bunt bi wala ci biir da nga fay fekk ay watit ak ñoom seen. Utal fuuf rek nga di ko fa suy, dee ko fa suy rek, bu soobee sunu borom léegi tey mu abal la, léegi tey dootu fa jaarati. Soo fa mënee bind ci diisit wi itam, watit wi itam, juróom benn waaw nga di ko ci def, waaye loolu moom da koy rey. Bu dee juróom benn waaw bi moom da koy faagaagal, waaye bu dee fuuf bi moom da koy dàq, dootu fa ñëwati. Bés bu fa ñëwee gis ko, ñëwati fa gis ko, dootu fa jaarati. Mi ngi noonu. Kon mbokk, yooyu yëpp ay kaaraange la yoo xam ne yoo am solo la.
Waayam fal woon mbaax gi fi tey booba la woon, lu ne ci nit ne na njëkkam, li leenu tegtal ba fi tey, ni ab sëriñ su ku nu jay, ku beru mel ne aji say judd du reenu garabam. Mbaaxu keroog gaay law ba tey, bonu keroog itam du moy la woon keroog gay wey di wey, lu ne di teeri fa mu jëm, nu waay meloon mooy li fi tey.
Fastabsiru bi bayikum lasi baayaxtum bi wa saalika huwa fawsul azim. Ak suma anzala alaykum min baadil xammi amaanatan nuaasan yaxsa taifatun ila axiril aya. Moom itam soo ko jëlee nga bind ko, kooku dana dindi tàngooru yaram, dana dindi tiitaange, dana dindi njàqare loo xam ne nit ki am na ko, rawatina gone goo xam ne day tëdd guddi di tiit, wala mag moo xam ne day tëdd guddi di tiit, ndax tiit dana am ci mag waaye dana am ci gone itam. Loolu saa boo ko jimee dindi ci moom rek ci aaya boobu, lu gaaw lay doon. Benn day takk wala mu def ko saafara di ko sangoo wala mu di ko naan, incha Allahu tabaaraka wa taala dana denc moom te dootu ko dalati ba mukk. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Mbokk yi, bu fekkente ne Yàlla dénk na la njaboot, rawatina xale yi tu tànk yi, nga leen toppatoo bu baax di xool seen tolluwaay, ndax dañoo am kaaraange. Gis nga xale bi fu mu ganee jamono tàkku foofu rek commencé na am kaaraange. Avant muy gane jamono sax di tàkku, fi mu nekk ci rux mu um moom rek commencé na am kaaraange, ndax foofu lu nekk mën na ko faa dal, lu nekk mën na ko faa fekk. Da ngay gis sax yenn saa yi ñu di ci am jafe-jafe, soxna yi di ci am ñenn ñi ay avortement ak ñoom seen. Bu boobaa kaaraange gi dafay des, kaaraange gi dafa war a mat. Boo saa boo wanee lor rek, ut kaaraange bu baax a baax a baax goo xam ne dana la mën a sàmm waaye.